Georges, di gërëm bu baax sa équipe RFM matin ak ñi yeewoo ndog rajo bi, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak ndorte lu tey jëm ci wàllu njàngaleem kàllaama anglais ci daara yu gën a suufe yi, muy préscolaire di élémentaire, donte am na ci yenn ci jàngalekat yu nu daal di engagé ngir lu ni mel, ñu boole ci ak naatable. Waaye ministère bi ñu dénk njàng mi moom mu ngay dalal xel yi, dina def kem kàttan ba lépp doon lu tàmbali tey jile, maanaam ñu jëmmal ko, njàngale moomee ñeel anglais bi ci classe yi tout tànk yi. Lu ëpp 300 liggéeykat yu université Sine Saloum ku moywul ñu daal di leen toogloo. Directeur Crous ne ay jafe-jafe diñ cooxe ci wàllu koomay li ko waral. Conseil d'administration université ba nag ci xibaar dina amalam ndaje tey ji ci talaata ji ngir dogal lu jëm ci ëllëgu yooyu liggéeykat. Premier ministre Ousmane Sonko dimanche ak léegi mu ngi ca Mauritanie, nganu ko liggéey. Nappkat yu Saint-Louis am ca yaakaar lool, rawatina sàkku ñu ne ci Mauritanie zone tampon ngir mën di napp ci jàmm ak afiya. Abdoulaye Diop ne ci technique bi, digital gi may sa mbay.
Assane Gueye.
Jërë ngeen jëf ci ànd beeg ñun RFM. Ñu ngi Ndakaaru, Médina, rue 15 angle Corniche, immeuble El Hadj Elimane Ndour. Ñu tàmbalee xibaar yi ak bëccëgu tey gi, 14 ci weeru janvier 2025, bi ñuy tàmbalee njàngaleem anglais ci daara yu suufee yi ñeel sunu tout tànk yi, muy préscolaire di élémentaire. Am na ci yenn ci jàngalekat nag yu ca booleeg naatable, waaye ministère bi ñu dénk njàng mi moom bir na ko ni lépp dina mën a jëmmu tey jile. Kumba Sanjaan Fay.
Benn classe moyenne section dinañ ko fa amal ci préscolaire yi ak 10 écoles ci IEF bu ne. Lépp daal dinaa yemb ngir door dugal jàngub anglais bi ci école yooyee. Noonee xamle Aïssatou Sarr Cissé, doon responsable bureau technique pour l'enseignement de l'anglais ci ministère éducation nationale.
Njàngalem anglais ci daara yu suufe yi kon dinañ ko tàmbali tey jii di talaata 14. Formé nañu jàngalekat yi, jox nañ leen tamit ay jumtukaay yoo xam dañ leen da leen di won yoon bi, won leen nu ñuy jàngale, jox leen aussi li ñu war a jàngale, lépp lu ñu soxla daal pour tàmbali jàngale bi tey beggandi na.
Daf di ndax door bi fépp lay doon. Collectif bi dafa yëglu woon lu jege xaaj bi ci 649 enseignants yooyu nga xamante ne dañ leen recruter woon ci première cohorte bi. Ñoom dañoo décidé jamono ji boycotté démarrage bi. Front boobu nga xamante ne El Hadji Thierno Faye moo ko jiite, ñu ngi xamle ne seen doléance jëm ci wàllub ñu ndàmp leen weer wu ne, am ci lu ñu toftal ci seen payoor, wàcce leen groupe français yi ñuy jàngale anglais kese, daal di leen tàggat ci lu wéy, waaye it jox leen ay jumtukaay yu wax. Donte gis na ñaari yoon jëwriñ ji, wante benn avancé amu ci. Ñeneen ñi nga xamante ne Ndeye Ndiaté Sy moo leen jiite, ñoom dinañ tàmbali jàngale anglais tey jile ci seen classe yi. Des di am yaakaar ne négociation yi dina wéy ba li ñu bëgg ñoom ñu am ko. Jàngub boobu lépp discipline bu yees di tàmbali tey, dinañ ko amal talaata ak alxames gu nekk ci ngoon ci ñaari session yu 30 minutes.
Mu ngoog ba Sanjaan. Kon way juru ndongo bu sa doom wàcc naan la xawaar yu ngoon, xamal ni rek anglais be tàmbali ci moom yooyu tout tànk. Ñu des ak njàng mi ak CM bu Malika. Xam ngeen ni daa am ay saay-saay yu fa dugg saax-saaxee fu ci mel ni bureau principal ba ak salle des profs ak yeneen. Loolu nag, ginnaaw bi ci way juru ndongo yi amale réunion, la ci gën mooy dogalu wut fa ay caméra de surveillance ak itub gardien. Ñu ngi sàkku it ci kilifa yi état Sénégal ak njàppale. Aminata Ba, ñu teewlu Aminata teew ci wàllu kon nettali gi ñeel réunion boobee waajur ya ca CM Malika doon amal ginnaaw bi nga xamante ni daal am na fa ay saccage ak yàq ak i càcc ak yeneen. Aminata.
Direction ak personnel jàngalekat bu collège d'enseignement moyen bu Malika daal di taxaw tem ngir daal di yokku kaaraange école bi. Bi la dogal ñu daal di koy jël ci bi ñu doon amal réunion de crise niki altine bi, ginnaaw bi ñu yàqee ba pare daal di taal bloc administratif bi. Chérif Diatta di principal CEM bu Malika.
Gën a renforcer sécurité école bi, ba tax na li ñu décidé mooy jëlaat beneen gardien. Beneen mesure bi, ñu def ay caméra de surveillance ci bloc administratif bi. Loolu mooy ñaari mesures yi nga xam ne jàpp nañ ko, buñ ko defee peut-être dina améliorer la sécurité. Ginnaaw loolu, ñi poser problème composition yi di ñëw, lu ñuy def. C'est donc si loolu ñi ñaan waa état bi, en l'occurrence suñu ministre.
Mu jàppale ñu ci matériel de reprographie, ñu xale yi mën a def seen composition ci jàmm.
Association bi ëmb parents d'élèves bu CEM bu Malika daal di fësal njaaxareem ci ni ñu yàqee document administratif yu seeni doom. Njiit li di Papa Guèye di sàkku nag ci nguurub Sénégal ak autorité locale yi ñu daal leen di jàppale.
Këyiti xale yu bari lakk na. Ñi ngi interpeller état bi, di leen ñaan ñu ñëw jàppale si ñu ci matériel ak ci lii nga xam ni mooy archive xale yi, seen këyit yi, parce que loolu dinañu sonali, parce que sixième yeeg cinquième yeeg quatrième yi yëpp, seen këyit ñu ci baree bari seen i këyit lakk na.
Police bu Malika di wéyal enquête am ngir daal di teg loxo ñi nga xamante ne ñoo sooxe incendie ci bloc administratif bu CEM bu Malika, dem sax ba daal di yóbbu document ak matériel yi nga xamante ne ñoo fa nekkoon. Aminata Ba, Kër Massar, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Aminata. Lu ëpp 328 liggéeykat yu université Sine Saloum bu ñu duppee ku tedd ki El Hadj Ibrahima Niass, ku moywul ñu toog loolu leen. Conseil d'administration bi nag war na daje sax tey jii ngir xool ëllëgu yooyu liggéeykat. Am na ci ñenn ci ñoom ñu ne kilifa yi kër ga di CROUS dafa daal di rek ne wàllum cooxe ci koom waral lu ni mel. Leeral li Mouhamed Aba Bayo.
Bu ñu sukkandikoo ci Ousmane Ndiaye, secrétaire général adjoint national du syndicat des travailleurs des établissements scolaires et universitaires du Sénégal, directeur bu CROUS bu université Sine Saloum dafa nekk di violer pacte social bi nga xam ne ilimaanu jëwriñ yi signé woon na ko ak syndicat yi.
Pacte social boobu, directeur CROUS bu Sine Saloum mi ngi koy dëggaate, ndaxte 328 travailleurs yoo xam ne ay salariés lañu, nekk ay pères de famille, ay xale yu war a jàngi, ay boroom kër yu war a fay seen location, ay boroom kër yoo xam ne ak jigéen ñoo xam ni seen carrière yépp ci université lañ ko defee. Nga yeewu suba ne yow kat kër gi am na problème, ndax kër yu université yépp, ñépp xam na ni am nañu problème, ndaxte budget yi leen état bi di jox dafa néew. Yow nga xool solution bi gën a yomb ci yow mooy pour dàq leen.
Yi la liggéeykat fas yéene wu ñu bàyyi benn yoon mbir mi bu fekkante ne dàq gu ñu annoncé amal nañu ko.
Ci loolu nag ñu bëgg ko légitimer à travers un conseil d'administration. Dama ni fi nu toll nii ci ordre du jour conseil d'administration université Sine Saloum suba, tënk nañ ci dàq 328 travailleurs dès la semaine prochaine. Bu dee lii ñu teg seen tànk dañu ñu si, dinaa woote réunion bu mag Dakar bu dajale tous les syndicats des personnels administratifs, techniques et de service. Daanu bloquer toutes les universités avec une grève illimitée.
Yile syndicaliste di ñaawlu ba tey motif yi nga xam ne autorité universitaire bi xamle na ko ngir dàq ay père ak mère de famille.
Jërëjëf Mouhamed. Ñu am yaakaar wala di ñaan buntu feeñ ci fànn woowee sax moo waraloon ñoom syndicalistes yi di étudiant ya di waa université Sine Saloum El Hadj Ibrahima Niass demoon seeti ku tedd ki xalif général Medina Baye. Dañu ci ànd sax ci leer ak Alioune Teli Sow moo teewal directeur CROUS ci ndaje moomee. Ñu teewlu ko soxna Fatou Mbow.
Université yi daanaka, bu ñu seetloo université Cheikh Anta Diop, c'est des universités yoo xam ne souvent day am tension, day am violence. Nga am étudiants yu mel nii tey, ñoom ba ñu gisee loolu toog dañu waxtaan ak kilifa yi. Et si le directeur ak xam naa recteur yu demee noonu, directeur yebal leen Jean Birane Gningue, xool nu mu leen jàppalee pour ndaje bi gën a yomb, ñu gisante xalifa yi, toog waxtaan, ndax xalifa gi dayoom mun na ko jàppale yu bëri, mën a yegg ci kaw, yegg ci kilifa yi, ci autorités yi, président Bassirou Diomaye Faye, premier ministre Ousmane Sonko ak ki yor wàllum njàngale mu kawe bi Abdourahmane Diouf. Donc pour ñu mën a toog waxtaan, parce que lépp ca waxtaan la xaj. Ndax sànq boo leen seetloo, xalifa mu ngi koy junj, dafa ne yéen boo leen bëggee defar faa ngeen bàyyi ni xel itam, faa ngeen taxaw taxawaay defarkat. Boo leen nekkee di yàq suba itam, boo leen toogee da ngeen di yàq, ndax ñoom ñoo war a yooli ëllëg. Tey ndaw ñu fi nekk tey am 20 ans, 25 ans, 30 ans, ñoom suba ñoom ñooy jiite réew mi. Donc ñoom tey bu ñu toogee toog ne ñoom lépp ci waxtaan lañ koy saafaraa, bañ a yàq, ndax loolu amul benn njëriñ. Donc loolu dañuy vraiment saluer loolu noonu, te aussi itam di leen accompagner toujours. C'est-à-dire que tey Jean Birane Gningue tey mu ngi fi toujours pour accompagner les étudiants pour leur bien-être, maanaam seen condition de vie et de travail. Ñoom waruñ ci am xel ñaar, ndax lépp lu mu ci war dinañ ci def pour taxaw ci. Ndax ñoom tey dama jàpp ni dama koy wax souvent, tey dañ ne ci agenda bi dañ di wax souveraineté alimentaire. Ñoom ñu nekk université ba nga xamante ne loolu lañ fay jàng, xam-xam boobu noonu nag ñoom dañ ci war a nekk ci condition yu mucc ayib. Te loolu dinañ ci taxaw véritablement pour jàppale leen ci nu mu gën a baaxee rek, incha Allahu rabbi.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Monsieur le Premier ministre Ousmane Sonko dimanche ak léegi ci ngan ca Mauritanie, ngan ak liggéey foofee. Nappkat yi ci Saint-Louis am ci yaakaar lool, ñi ci yëngu ci wàllu nappam cosaan mi. Bu nu sañoon ñu ne Mauritanie gën leen baaxee yeneen licence de pêche ak it wut zone tampon. Soxna Fama Sarr la nu ci àndal, mooy secrétaire adjointe bu conseil local pêche artisanale bu Saint-Louis. Ñu teewlu ko Ousseynou Diop.
Li ci war nag ci waxtaan yooyu mooy nañu tenir en compte impact direct yi, c'est-à-dire les pêcheurs artisanaux yi nga xamante ne ñoom ñoo délogé ci seen place liggéeyukaay. Bi ci jiitu mooy xam nañ ne projet GTA bi Sénégal la concerné ak Mauritanie, mais xam nañ ne tey impact bi gën a métti Sénégalais la dal, parce que tey Mauritanien nekkuñu ay pêcheurs yoo xamante ne activité bi jël nañ ko trop au sérieux. Li ci war a doon nag mooy ñu waxtaanee ba Mauritanie dagg benn zone tampon boo xamante ne dina fexe suñuy gaal mën fa dem di nappi te bañ a seq ak dara ñi nga xamante ne ñoom ñooy exploité. Bi ci des mooy licence de pêche yi nga xamante ne tey Mauritanie may na ko benn type de pêche muy les sennes tournantes, tuuti ci ay ñoom ku xam parc piroguier bi nekk ci Ndar, mais am na ñeneen ñu ko soxlo. Gaalu ngét soxla na ko, gaalu fele-fele soxla na ko, gaalu roog soxla na ko. Ñooñu nañu essayé ci biir licence yi ñu xool nan lañ leen ciy octroyer. Leneen li ci des mooy lii nga xamante ne tey ay recommandation la woon yu ñu jëloon ci biir PGS bi.
Ginnaaw napp mi, ñu waxtaane wàllu jënd ak njaay ca Touba. Boutique yi day détaillant, ñoom ñooy yëglu ginnaaw am ndaje seen biir, rafetlu wunu lii di njëg diw geek yokk gi ci marché bi ak it na mu wàññee seen bénéfice. Bu nu sañoon ñu ne kilifa yi dugal ak yoonal di régulation ci njëg yi ci marché bi. Saliou Soirée la nu ci àndal, porte parole association boutique détaillant yu Touba. Ñu teewlu ko Pambay Diaw.
Commerce bi, code yi ko tënk yëpp mi ngi nekkan depuis 1980 ba léegi. Yaakaar naa code de commerce yi laalaatuñ ko, te suñ sañoon suñ mbokki député yi nga xam ne ñoo fi ne gën a jigewaat borom boutique yi, gën a jigewaat commerçant yi, ñu yeesalaat code de commerce yi ba commerçant bi mu di gën a gis boppam. Ndax mboolem boutique yi liñ leen di sédd ci ay marché bénéficiaire néew na lool. Huile bi nga xam temps yi yokk na muy diw, boo xoolee ñu ngi ñu koy jëndloo ci 20 500, 20 750 ci demi gros bi, di la ko jaayaloo waat détaillé 1100 francs. Doon lijjantiw ñu maanaam la koy jële ci place bi indi ko ci fa nga koy yóbbu ba yóbbu ko ci boutique bi ak la nga koy détaillé ak say mbuus yam ciy def, loolu lépp état lijjanti ko. Mboolem marché bénéficiaire yi ñu doon may jamonoy Abdou Diouf ak jamonoy Ablaye Wade, jamonoy Macky Sall, ba léegi loolu la état bi continue di wéyal. Danañ gis ni bala ñoo dugal borom boutique ci waxtaan rek, danoo dem ba ca fan yu mujj ya ñu pour ñu taxaw tënk ay prix. Loolu nag yaakaar naa dalal na état yéen jiitu, mais surtout ñu ko woon ci état bi nga xam ñun ñëpp a ci xeex, def ci suñu ñaq, def ci suñu deret, participer ci, rawatina ci dëkk biir Touba, ndax sécurité moom manqué na ci Touba, waaye nag rawatina ci borom bitig yi. Ay nit ñuy war seeni moto wala ñu war seeni oto dikk taxaw ci boutique, génn armo, jël lam yor dem seen yoon, wala nit ku jëndi bagage am nga kar ko tiire bagage dem, wala nit ki tëdd guddi ñu ñoo dajji bitigam te du mujj fenn. Bari na ay plainte yu ñu ci def fan yi yoo xam ne plainte yi doxut. Kon nag ñoo ngi sàkkuwaat ci justice na gën a xoolaat bu baax a baax, jàppale borom bitig yi ci wàllum insécurité bi.
Ñuy waajal appelu ku tedd ki Maam Limaamu Mahdi Laay, 145e ci njeextalu weer wi lay doon, le 30 ak 31 janvier ca Cambérène, Ngor ak Yoff. Ren la ñu ci waxtaane, bokk na ci lu jëm ci wàllu valeur yi l'islam ak yokkute gu sax weer ko ci njàngaleem ku tedd ki Seydina Limaamul Mahdi Laay. Groupement central Layène di rafetlu état beeg na mu taxawee ngir lii di appel bi, waaye bu nu sañoon it ñu yokk lu ci mel ni camion vidange ji ci bërëb yëpp yu taalibe yi daje. Daouda Mbaye la ñu ci àndal, vice président groupement central des Layènes, ak Mohamed Aba Bayo.
Préparation wu 145e anniversaire appelu Seydina Limamou Lahi alayhi salaatu wasalaam. Thème bi ren ñu ngi ko jàpp valeur islamique et développement durable à la lumière des enseignements de Seydina Limamou alayhi salaatu wasalaam, mooy maanaam jikko yu rafet yi islam jàngale, lan lañ ko mën a lëkkalee ak yokkute bu sax. Jël appel ñu jàpp ko ren 30 ak 31 janvier 2025 ci diggante Cambérène, Ngor ak Yoof. Ku ne xam na ne mbooloo miy daje léegi ci diggante Cambérène, Ngor, Yoof ci ñaari fan néew na loo koy daje ci benn place bu concentré woon nii. Muy nag loo xam ne day laaj wàccaay wu metti, waaye wàccaay wu rëy. Ci wàccaay woowu nag ñu ànd seeg état ak i service am. Bu ñu xoolee nag mbir yëpp dañu ko séddale si ñaari cër. Liggéey yi xam ne dafa laaj koppar bu bëri te diis, dañ koy bàyyi ba appel passé, waaye li xamante ne mën nañ ko def pour yéwénal dem ak dikk bi ci appel bi ak dalal gan yi dina ci taxaw. Côté boobu moom lu ëpp si li ñu doon sàkku, état bi ak service am jox nañu si satisfaction. Am na nag benn point boo xam ne dama si insister, muy mise à disposition de camion vidange. Camion vidange li ñu si jox doyul, ñu ngi demandé 50 te ONAS nee na mu ñu mën a jox 15, waaye nag ministre bi si boppam Cheikh Tidiane Dièye recevoir na comité bi, jëlee engagement ne dina ko yokk bu baax a baax a baax. Ci 50 yooyu itam, su ma jumul, ville de Dakar itam jël nañ si engagement lu tolloo 15. Kon ñu ngi yaakaar ministre bu baax arbitrage am ngir que problème boobu ñu réglé ko. Boobu point rek lañ mën a wax ne daal ñu ngi koy suivre bu baax a baax a baax a baax. Li ci des mooy coordination globale yi xawoon na des, mais waxtaan ci ak gouverneur ak service yi li toll nii waa gendarmerie dinañ jokkoo ñoom ngir gën a yëwanal dem bi ak dëkk bi incha allah.
RFM Sport.
Tàggat yaram, Malal Junior Diagne, maa ngi lay ziar, Malal.
Maa ngi lay delloo ziar, Assane.
Bismillah.
Nu doore ak wàllu lamb. Fu mu toll nii nag, Fass la gars yi yëpp di waxtaanee gannaaw jëlub Gris Bordeaux ja dibéer jële ca digganteem ak Zarko. Léegi laaj bi mooy ndax moom Gris Bordeaux dafa war a tekki ngembam, bàyyi gone yi dem. Bu nekkee it dafa bàyyi ngemb li ak delloo xaftaan waa Fass bi, jox ko quatrième tigre de Fass bi, kan ci gone yi ne ci ginnaawam lañ ko war a daal di rek solal ngir mu uutu ko ca loola? Kii di Abdoulaye Dembélé, di taskatu xabaar buy càmbar ak topp bu baax wàllu làmb, tontu na ci yile laaj.
Gris Bordeaux arrêté gul carrément parce que il doit avoir fu mu toll ni 44 ans la am. Maintenant, bu ñu demee ba jàpp ni avec ces défaites là en cascade, su demee ba décider bàyyi, il se poserait au niveau de l'écurie Fass la question de sa succession. Bu boobaa nag, waa Fass mun nañ ne xale yi fi nekk, il faut que ngeen continuer de prouver, ñu xool kan moo ci mérité. Gris Bordeaux, bi ñu ko daan tànn, c'était depuis que Tafa Gueye nekkoon en fin de carrière. Pour la première fois dans l'histoire de l'écurie, en 2008, ils avaient organisé li nga xamante ni moom mooy intronisation de Gris Bordeaux en tant que Tigre de Fass. Maintenant, pour que mu am successeur véritablement, il faut qu'il prenne la décision wax ni bàyyi na carrément làmb. Su ko defee, on peut voir kan moo ko war a utu. Mais au niveau de l'écurie de Fass, depuis 4 ans à 5 ans, ñi ngi am, ñoom am nañ yaakaar que Serigne Ndiaye numéro 2 am na physique bi, am na qualité technique, am na taxawaay góor pour que mu mun a nekk le successeur de Gris Bordeaux. Mais aussi, ce n'est pas encore confirmé parce que bien avant lui, les gens au niveau de l'écurie Fass, ils avaient pensé que Lac Rose mënoon na ko remplacer.
Ñu wax wàllu football itam, ñeneen ngi nii nekk ci jafe-jafe mooy waa HLM de Dakar. Ñoom itam ci championnat bi nu ne ñu ngi ci am ay xat-xat ak yu mel noonu. Moo tax ba fa ñu rek ñett ci seen i ay membres yu bokk ci comité directeur ba daal di amal ab assemblée générale ngir daal di nag samp comité bu mën a jëm ci dajalewaat nit ñi, fexeendi ba génnee équipe bi ci jafe-jafe yi mu ne. Lu ko mooy dinañ ko relégué ci division inférieure, te loolu bëgguñu mu am. Kenn ci seen nit ñi jël décision yooyu le di Imam Thiam, moom lañ dénk seen wàllu jokko, waxtaan na ci ak RFM.
Situation ba nga xamante ni neexuñu dara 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 mooy di gis HLM di sombre, mu nekk la nga xamante ni mësuñu ko xam. HLM, je pense que ni daaw on a eu trois défaites durant tout le championnat, mais ren ñu am trois défaites yu successives du ñu plonger dans la crise, donc c'est catastrophique. Donc li ñuy def.
Lan moo waral loolu?
Waaw, li waral loolu mooy je pense que ni dañuy sàkku d'abord population bi jël seeni responsabilité.
C'est-à-dire?
Jël seeni responsabilité mooy xam ni équipe bi kenn moomu ko. Et l'équipe na kenn équipe bi kenn du nangu ñu koy gérer pilotage à vue.
Loo bëgg a wax foofu?
Mooy un président absentéiste, président bu ñu gisul benn.
Maanaam du ñëw.
Du ñëw depuis son bi ñu ko falee ba léegi nii, président bi du ñëw benn. Mais ñaar mooy que ni y a eu des nébuleuses, am na yu lëndëm ya nga xamante ni bi ñuy woote ay lëndëm lëndëm, dañu bëggoon ñu leeralal ñu ko. Donc bi nga xamante ni nag président bi waxoon nañu le 5 décembre lay convoqué réunion comité directeur, mais defu ko. Après, en l'occurrence Alpha Badji, le président chargé de la vie des commissions, ku dégg tur bi xam ne moom am na habilité wu convoqué réunion comité directeur, moom moo ko convoqué. Bi mu ko convoqué nag démb à la mairie, on a eu 33 membres présents sur 49. Mooy teggi club bi ci loxo yi mu nekk, teg benn comité de normalisation en place, doxal club bi pendant 6 weer, 6 mois, après woote assemblée générale extraordinaire.
Ñu wax ni ñoom ñu ngi ci 13eel bi place ci Ligue 1 bi, te daanaka bu ñu xaymaa seen ay bilan lañu ca am daanaka dalul seen xel, ndax ñetti ndam, ñaari tembo ak juróom benn jël. Ñoom waa HLM loolu la ñu amagum. Président ba nag jot nañoo jéem a jokkoo ak moom démb di Abdoul Aziz Diouf, waaye mëne su ko jot. Ñu jeexal wàllu football tubaab yi ca Italie. Moom ñu ngi woon si seen 20eel bi journée. Monza moo daal di dalal ba noppi dóor Fiorentina 2 bal si 1. Real Sociedad ca Espagne, 19eel bi journée, moom moo daan Villarreal bu Papa Gueye 1 bal si dara. Doomu Sénégal bi Papa Gueye joué na jongante ba, waaye bii pa lakkul caaxi. Alaaji Assane Gueye.
Jërëjëf Malal la.
Alaaji, lan lañu wax si xeex entreprise, xeex si biir entreprise, duñu si wax?
Kooku dàq direct la.
Kon nanu xeex, Alaaji.
Da nga bëgg la dàq.
Alaaji, nanu xeex.
Kenn mësu koo gis. Malal Junior Diagne.
RFM, rajo askan wi.
Chronique culture beeg Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Ñu tàmbale cinéma. Gannaaw Ouagadougou ajuma ji ñu génn, N'Djamena, capitalu Tchad, dina dalal niki talaata ji ñaareelu pàcc ci conférence de presse bi ñu jagleel siiwal sélection officielle FESPACO 2025. Ñu war ci siiwal kon sélection yi soxal catégorie perspective ak le prix Thomas Sankara pour le panafricanisme, waaye itam présenté résultat yuy tukkee ci atelier Yennenga yi, ak itam siiwal lu ñu fas yéene wane ci Focus Cinéma Tchad, nga xam ne mooy pays invité d'honneur 29eeli édition FESPACO bile bi ñu jàpp 22 fan ci weeru février jàpp 1 fan ci weeru mars atum 2025 gi. Ma fàttali leen ni réewu Sénégal am na lu tolloog 16 film yoo xam ne jàpp nañ ko ci sélection officielle bile. 20eeli édition La Grande Nuit du Chant Choral jàpp nañ ko samedi ji ñu dëgmal ca Théâtre national Daniel Sorano. Mbëbët bi mooy sargal bépp nit wala choral boo xam ne mu ngi fexe ba fësal lii di chant choral, waaye itam gën a dooleel église u Sénégal. Mathurin Étienne Diouf mooy coordonnateur u Mat Production, mooy promoteur u événement bi.
Dina am kenn ko tudd Maurice Ciss bu dëkk paroisse Notre-Dame de l'Assomption de Morolan. Dina am monsieur Théodore Ndiaye bu liggéey torop ci layika ci Sénégal, nekk paroisse Sacré-Cœur de Dakar. Dina am abbé Henri Alphonse John bu diocèse de Thiès bu composé ay woy yu bari. Dina am Mathieu Diegane Faye bu paroisse Saint-Dominique, Jean Faye bu paroisse Sainte-Marthe de Mbour, Petite Chorale Saint-Dominique Savio de Bakita, la chorale Bienheureux Edouard Poppe de Yeumbeul ak comité interdiocésain national des pèlerinages catholiques bu ñu tuddee SENPEC. Ñooñu nag ñoo jot nar a jot seen trophée.
Édition 2025 bi nag mu ngi tombé ak année sainte bi. Loolee waral thème bi ñu jàpp mooy pèlerin d'espérance, mu ñuy leeral.
Pèlerin d'espérance mun nañ ko signifier nitu yaakaar, et mun nañu wax ne yaakaar du tas mukk, l'espérance ne déçoit pas, yaakaar du tas mukk. Donc loolu moo tax ne ci yaakaar boobu ñu ngi invité ñépp ñu xam ne bëgg nañu wëy, ñu bëgg a wëy choral, ñu ñëw jour boobu samedi bi, ñu ñëw dundee thème bi ci ay wëy.
Mbokk yi, fi la ñu yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci diglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñal aada ci RFM.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen ni may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Caafa ngay bëgg a xam ci honorable député Farba Ngom. Vox Populi nañu immunité parlementaire am mu di mbalaanum kiir lay ma mu amee ci Assemblée nationale ñoo ngi koy bëgg a ñori. Fa mu ko teg moom journal bi nee nañu mooy convoqué gi El Malick Ndiaye, président Assemblée nationale, convoqué bureau Assemblée nationale ak conférence des présidents tey ji ci ngoon. La ñu def ca convocation bi, yéenekaay bi nee nañu mooy ñëw leen ñu waxtaane mbir mu ñu war a lijjanti, examen des affaires en instance. Les Échos nañu sikki sàkk amu ci waxi levée immunité parlementaire bu honorable député Farba Ngom lañ fay waxtaane. 4 heures ci ngoon ca la ñu convoqué bureau bi, 5 heures ci ngoon ca la ñu convoqué conférence des présidents. Sud Quotidien bind ne Assemblée nationale ma nga ci liggéey ba jëm ci jàppale pôle judiciaire financier ci liggéey bi mu war a liggéey ci mbiri reddition des comptes. L'Observateur di ñu baaxee ci xëtam mu njëkk ay xibaar yu jëm ci li mu tuddee affaire Farba Ngom, ba di ñu wax li waral ñaari yi ñooy Assemblée nationale woote tey ji ci ngoon ak it ci lu jëm ci levée immunité parlementaire bu honorable député Farba Ngom bañ fa war a waxtaane. Source bind ne problème yaa ngay démarrer nag ca Farba Ngom. Coowal blanchiment d'argent gi ñu yëkkati ci réew mi dib xaalis bu ñu ne toll na ci 125 milliards ak lu teg, te moom Farba Ngom bokk ci kilifa yi ñu ciy tudd. Yéenekaay bi nee nañu moo waral gaañi nekk ciy pexe ngir bëgg a dindi ak immunité parlementaire am ci fast track. Li koy firndeel, Source A nee nañu moo di ci genn ak ngoon mu di ngoonuk tey ji ñu convoqué ci bureau Assemblée nationale, convoqué ci conférence des présidents. La Sénégal nañu Assemblée nationale ak gaawtu gi mu wane ci yëf yi tax nañu bari seenum xel tey ci li tax ba coow li ji bu yàggul ñu bëgg a patam-patame yëf yi. Loolee tax na ñu bari di laaj Assemblée nationale lu ko jaral li. Le Public Quotidien di laaj est-ce que du l'honorable député Farba Ngom da di ab noon bu lakkal huit régime bi fi nekk ba tax ñu bëgg ko sànk. Li ko A sànk dëgg bu dee dina sànk moom Farba Ngom di rapport yu tukkee ci CENTIF. Libération ma nga ñu cee baaxee lenn lu ca nekk. Yëral xët mu njëkk journal bi. Bokk na ci ay virement yu ñu gis ci dossier ba Sofeco defal ko Farba Ngom ak frère am. Société yi ñuy tudd ci rapport CENTIF ya dem ca parquet financier ba ak kilifa yu ñu ciy tudd, Libération mi ngi ñuy wax ñan ak ñan lañu. Mi ngi ñuy xamal it ne garde des Sceaux mu bind Assemblée nationale, sàkk ci moom mu lever immunité parlementaire bu député Farba Ngom. Loolee ginnaaw bi ko parquet financier bi saisiré moom garde des Sceaux. Lu jëm ci ñoori mbalaanum kiirlaayu Farba Ngom, Libération ne nañu liggéey ba dana tàmbali tey. Mbir meneen mu war a tàmbali ci réew mi ba Libération xëy di ñu ko wax ci xët mu njëkk moo di leeral gi ñu war a leeral 1000 milliards yi woon ci coronavirus bi. Nee nañu parquet financier ba ma nga ca, te li ñu nar a gis ci réew mi mooy ay nit ñu bari ñu ñu arrêté. Birahim Seck bu Forum Civil ci journal Tribune ay laaj la fa xëy samp. Benn mooy information judiciaire bi ñuy wax ne dañu ko ubbi ci coowal 125 milliards yi, ndax def nañu ko ci mbirum 1000 milliards yu fond force Covid 19 bi. Laaj beneen bi muy laaj moom Birahim Seck moo di lu tax parquet financier bi ni mu communiqué ci mbirum 125 milliards yi defewu ko noonee ci yeneen dossiers yi tegee ci taabalam. Ay kilifa yu seeni dossier tegee ci taabal yoon, Point Actu nee nañu Farba Ngom la, Abdoulaye Seydou Sow ak l'homme des affaires bi di Tahirou Sarr, te ñoom ñett ñëpp waxi suufa tax yoon teg leen ay gët. Farba Ngom gaañu ñoo ngi ci yoon ngir dindi immunité parlementaire am. Abdoulaye Seydou Sow, mise en accusation moo ngi koy yoot ci ni mu yore woon ministère urbanisme. Ka ci des di l'homme des affaires bi Tahirou Sarr, li ko nar a dugal ci joote ji, Point Actu nee nañu mooy li ñu koy tudd ci njënd ak njaayum villa bu président Assemblée nationale bi. Assemblée nationale boobee, kenn ci député ja fa nekk di Moustapha Diop, Vox Populi mi ngi ñuy wax ne am na benn femme bu ko porté plainte, ndax nee na dafa lebaloon Moustapha Diop 700 millions bi muy campagne. Mu di ay tuuma yooyu journal bi mi ngi ñuy wax ne parti Moustapha Diop bi di Farlu weddi nañ ko ba mu set wecc. Nee nañu femme bi waxul dëgg, te lay wane ne waxul dëgg mooy ab agent trésor fu mu mën a jëlee 700 millions, maanaam genn wàll milliard gu teg 40 millions gu muy leble. Direct News nañu en tout cas bu dee moom Tabaski Ngom li mu wax lu am la, moom it pôle judiciaire financier bi ci réew mi war na koo wóolu ngir mu wax leen ana nan la mën a def ak fan la mën a jaar ba am xaalis bu nu toll ba di ko leble. Leneen li jaaxal journal bi ci coow li moo di Tabaski Ngom nan la mën a lebalee Moustapha Diop 700 millions te amu ci benn preuve te bindante wuñu ko fenn. Feneen mu di ci journal Le Quotidien mi xëy di ñu xamal ne lotissement yu bari yu amoon ci réew mi di ay terrain yu ñu daggoon jox koy nit, premier ministre Ousmane Sonko annulé na leen. Nee na nañu annulé attribution yi ñu defoon ci EOGN ak EOGN extension, attribution yi woon ci Océan ak ci VDN bi. Annulé waale na it attribution yi ñu defoon ci nouvelle ville de Thiès. Source nañu dolli ci nag yokk ci xarmi karaw, ndax moom premier ministre Ousmane Sonko wax na démb ne jot na rapport Cour des comptes, waaye la ca nekk bu génnee ba nit ñi gisal ko seen bopp, loxo dana dem gémmiñ ndax dégâts yu bari.
Seen lait de bébé Doudoune ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Jërëjëf Mouhamed, wax ji moom it bari na lool Sénégal vraiment, guddeeg bëccëg coow nen. Yàlla yàlla musal ñu, musal réew mi. Njàngale mi ak njàngum anglais bi nga xamante ni nguur gi dafa léegi fas yéene ci bi ngay tuut tànk lañ koy dugal sam xel, du nu baax ba nga yegg sixième ak yeneen. Loolee di xalaat bu rafet, tey jii dinañ ko jëmmal, waaye da ca am jàngalekat yu naatable mbir mi xëy na concrétiser, waaye ministère bi ñu dénk njàng mi moom diggée na ni lépp dina jaar ci yoon. Lu ëpp 300 liggéeykat yi université Sine Saloum, ku moywul ñu ñàkk seen liggéey, ñu toogloo leen. Directeur CROUS ne jafe-jafe ci wàllu koom, liggéeykat yi njort ne conseil d'administration bi ñuy amal tey ci talaata ji dina bokk loole ci ay dogalam, maanaam toogloo gi. Premier ministre Ousmane Sonko nga Mauritanie dimanche ak léegi ci nganuk liggéey. Nappkat yu Saint-Louis am ca yaakaar lool, rawatina di sàkku ñu ne ci Mauritanie mu yokk licence de pêche yi, waaye lu jëm ci wàllu zone tampon ngir mën leen may ñu napp ci anam yu ànd ak tawféex. Abdoulaye Diop nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay. Ñu ngi leen di gërëm mbokk yi. Ci kanam tuuti penco geeg RFM dinañ ci ànd ak économiste bi di Moubarak Lo, waxtaanee koomu réew mi ak lu jëm ci wàllu nekkin wa ak tolluwaay li, ndax les clignotants ba fii dal na xel. Ñu yendoog jàmm.